Naka noonu, parce que ci plateforme yooyu la ñuy jaar pour jaar fa. Sama rakk, suma xarit, demal ci sa question ñu dem, parce que bu tàngee dañ koy continuer muy tàng.
Bu tàngee ñu continuer ko mu tàng. Waaw, sama question ci Siteu laa koy jëmale, parce que Siteu bi ñu gisoon ci shooting bi ak bii dafa am différence, parce que Siteu fii dama gis ni dafa wàññeeku, dafa wàññeeku, parce que mi ngi woon Dionewar 2 mois wala un mois ci ginnaaw yëpp mi ngi Dionewar di contact. Lan nga nar sa digganteeg Modou Lo? Li tax nga wàññi poids bi? Bi ci des mooy Siteu, sénégalais yëpp dañ ne amuloo sens ci biir combat bi sa digganteeg Modou Xarañ Lo. Est-ce que loolu dugalu la à 100% ci combat bi nga loolu Dionewar di entraîner?
Waaw, loolu nag man daf ma dolli rek, mais wàññiwuma dara, daf ma neex sax. Waaw, parce que kenn du ma wax dara, dañ may seetaan rek, te ndaje moom seetaan moo si dàq. Maa ngi contact, maa ngi entraîné chaque jour. Bu dee bëre rek pour man ak Modou Lo rek, loolu benn jooy la, benn jooy. Waaw, parce que kii du rende guerre, kii du daw. Ku la naan la taxawal ma ñëw sa kaw, kooku kay neex na. Nee naa ko bougé wu ma mètre, maa ngi foofu.
C'est yow am nga fit de.
Kan ngay wax?
Da nga pare pour xeex ak Modou Lo wala? Parce que ki ngay bëreel dafa athlète, dafa mobile, dafa gaaw.
Waaw.
Waaye xam naa man nag nan laa def. Man mi nga xamee matu moom 60 kilos.
Dafa athlète, dafa mobile, dafa gaaw, seetaan nga ay combat.
Lan laa def kon man lan laa def man njool mi?
Laaj naa la ko yow. Laaj naa la ko yow. Laaj naa la ko yow.
Waaw, non, yow laa ko laaj, yow waxkat boobu yow.
Yow yaay tontu fii, yow la ñuy laaj.
Eh, moom laa koy laaj parce que moom moo may wax Modou Lo, Modou Lo nekkul moom moo ma wax dafa athlète, dafa lii.
Ah,
xam lu ma la moom moo ma ko wax, moo tax ma laaj ko Siteu nag. Hey, dama bëgg nga wax ma man nag nan laa def wala damaa yéex.
Loolu Modou Lo la koy wax après.
Da nga yéex de, dama ne la est-ce que xam nga ki ngay bëreel ci ni mu gaawee, athlète, fonk bis, à tout moment mën na laa bët.
Nag su ma bëtee ma xolal ma jàllale ko ci biti mu jeex mu ñibbi.
Ah.
Waaw.
Man samay bët sa boo ko taxoon ma bëree.
Yaakaar naa ni plateau bi bu ñu il faut ñu kii ko, ñu poser question après dem ci gars yi, comme yéen da ngeen am retour son bu fort, day am écho, nañu plateau bi di poser benn question après dem ci mbër yi. Acca Baye Balla, kontaan nañ ci yow. Next, next, Lamine, Père Lamine Samba, acca next.
Parce que tamit góor ay góor rek a fi nekk, ñu dem suñu jigéen. Acca Atim Dia.
Waaw, question bi maam mooy ñoom ñaar laa koy posé pour l'instant, muy Modou ak Siteu. Muy barki démb gis nañ ki nga xamante ne moom mooy Aziz def na benn sortie, mooy réforme yi nga xamante ni bëgg nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy CNG, mooy ci trois rounds yi. Ñoom ñaar nan lañ ko gisee? Waaw, ndax pare nañ pour def trois rounds yi, muy Modou ak Siteu.
Yow sa li ngay wax ni di bandi bandi lépp, ñeme ngaa bëreeg Modou trois rounds?
Da ngeen deex yaa mën bi jar MMA yi, def MMA yi, entraîné ko ba yàqu ba toog nii, ñëwaat ci làmb ji pour góorgóorlu. Yàlla dimbale ma, ma amee combat yi ma gagné, Yàlla indi ma si jëmm ji. Ngeen may wax ay trois rounds, dañ ko def sept rounds ñu xool. Mbay man dawuma dara, man déggoo li ma la man xamala laa pare nii. Bu ne ñuul na ma ne kukk, bu dee weex na ma ne ko tàll.
Fatma Dia, dégg nga, kon ñu dem ci Modou.
Acca Fatma Dia, yow rek la ñuy déglu. Acca Fatma Dia, yow rek la ñuy déglu.
Ñoom ñaar la.
Li may wax, gis nga bisu làmb moom moo gën a yomb ci préparation, parce que li ngay dem, li ngay bëri par jour mat na ñaata round, li ngay bëri par jour ëpp na 10 round. Kon ay ñetti round ak yooyu noonu ci làmb moom du doon problème vraiment.
Macha Allah.
Maate bëriwaat bëriwaat mu yow ak Siteu.
Du kii di jour bi, parce que loolu comme ay bëgg dara rek di ko wax, loolu du kii di jour bi. Saa yi le 24 la ñu wax, incha Allah dañu kii ci loolu soobee Yàlla.
Siteu gis nañ ko par rapport ak Modou. Modou sol na blouson sponsor, mais gis nañ tamit Siteu solu ko. Lan moo waral loolu, Siteu?
Lu tax solo blouson sponsor?
Yow yaa ma jox blouson sponsor yow.
Wala lu xew lan la?
Fatma Dia, reposer sa question. Studio bi dafay am léeg-léeg retard. Reposer sa question mu dégg la.
Siteu, lan moo tax gis nañ Modou sol blouson sponsor, yow soloo ko? Beneen bi, gis nañ sànq ba léegi da nga, mais gis nañ sànq ba léegi da ngay énervé wu. Xam nga lan la? Siteu dafa nekk pression wala lan la?
Man maa ñàng, man sama jëmu bopp, man maa pare. Booy wër ko énervé nga dem uti ko. Man énervé wu ma de, ma lay faal baa ngi nii, góor yàlla bi. Waaw, énervé wu ma benn yoon, damaa pare rek di jëm ci xare, tawuma ci dara. Wala déggoo?
Est-ce que Modou Lo ca nii mooy bëreeg moom cëfër cëfër?
Kan?
Modou Lo.
Yow cëfër cëfër nga fi gis, yow nit ñi toog di wax.
Ah ok.
Ah yéen bay nag.
Non, kii dafa gis énervement quoi.
Énervé man moom nga dem laaj ne ko man énervé wu ma, maa ngi baax. Ah, gaynde bu jëm ci xare laa. Waaw, fi ma toll il faut ma wane ne bis laa jëm, te li may wax lu ma gëm la. Ah.
Siteu, da nga wax sànq ci sa combat nga ci sa lii Fatma Dia ba tey ci loolu nga ni sa combat ak Zarko, da ngaa bëree ak Zarko, ma dégg la nga lim ko, te Siteu, Modou ak Zarko am na différence de.
Waaye Modou gën a yomb nag.
Modou gën a yomb Zarko.
Barke Alxuraan ci man.
Fatma Dia, yeggalil.
Tey mu dee yëpp réussir ko, tey mu nekk au plafond, au sommet, moom ak Modou. Est-ce que mën nañoo xaar tamit li mu échec ci ñee mu réussir ko ci kii, ci Modou?
Diir jànk. Du ma ko sax cof, dama koy tibb yóbbu. Buy yéexantalu téye ko, ma cor loxo bi dem ak moom.
Macha Allah, macha Allah, yaakaar naa ni le débat est posé. Fatma Dia, pare nga wala da nga dese beneen question?
Fatma, non, dañuy bàyyi Babacar ñëw. Dañuy bàyyi Babacar ñëw, mais dañu bëggoon par rapport ak loolu, par rapport ak li Siteu wax, Modou Lo wax ci quoi, parce que li mu waxoon rek ci gàttal mun nañ ko tënk ne sarax ndongo mbaa mu tibb ak dooleem. Siteu ñaanu la, saraxu la, da ngay yaru, mu jël nga bañ mu cor bi nag ay kurpeñ lay doon. Modou, loolu lan lay wax ci yow?
Waaw, saa waay moom dama yaakaar ne tey dafa kontaan rek. Tey moom dafa mel ne daa kontaan quoi.
Kontaan dina mel nii mu mel. Wala xamee woo ko kontaan.
Non, da nga kontaan, da nga kontaan tey.
Modou, man kontaan gu ma de, kontaan lu ma de. Man dama jëm ci bis boo xam ne àggaguma ci. Li ma lay wane ci bisu làmb, loolu ngay gis nii muy feeñ ci man. Anaan ma kontaan, kontaan na gu ma ko de, bu ma ko jëlee ba foqati ko laay kontaan.
Kon de doo kontaan, mer bi day continuer.
Waaw, kon baax na. Sa wax ji yaa wax ba bis ba.
Li Fatma Dia wax.
Man ne lu waay waxoon rek nga ci dellu.
Ma ne énervé bi kon day continuer, bu dee le 24 ngay xaar pour kontaan, day continuer.
Barke Alxuraan dinaa kontaan man. Waaw.
Du le 24, du le 24 de, incha Allah.
Waaw, baax na, baax na, ba bis ba jot ma lay laaj nga yéexantalu. Nga xool ni ma lay def. Naa lay laaj rek nga yéexantalu, nga xool ni ma lay def.
Waxal lépp, wax ji rek nga jàmm, incha Allah.
Wax ji mu ne wax ji rek nga si am ci combat bi.
Waaw jërëjëf, déggoo li ma la wax, xam nga tey bisu wax la. Bi tey wax leen ba tey du bisu wax. Yow la moo tax ñu yebal la fi?
Wax.
Grand ngatu wataa, lu tax ñu yebal ko fële?
Wax pour mu wax.
Biram Yaasi, lu tax ñu yebal ko fële?
Pour mu wax.
Ah.
Dañuy wax.
Waaw, grand kii nii Lamine Samba, grand bu baax boobu, luñ ko yebalee foofu?
Waaw, day présenté tey mooy wax.
Waaw, léegi soxna soosu nu mu tudd?
Waaw, fii ñëpp dañoo ñëw.
Waaw, léegi kon buñ fi waxul lu ñuy def sa waay?
Siteu, Siteu Mbaye.
Ñëwal, waaw.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, ñi Modou Lo amul yaakaar ci kanamu Siteu ne Siteu dina dëggal boppam jëflanteeg moom comme ni ko ay moroomu Siteu defee.
Xaw ma lu may waxati grand yi.
Waaw, Modou moom ta waaw yow Fadam, waaw wuy.
Man xamatuma lu ma koy wax moom.
Fadam, baal ma. Fadam, dafa am lu ma seetlu, dafa am lu ma remarqué. Fadam, kanam bu Modou Lo defoon jour bu ko Ama Baldé doon wax 1000 francs xaw ma lan, su ma la teeloon gis du ma def ci yow 1000 francs, kanam gu Modou Lo defoon, kanam googu laa gisaat tey. Fadam, xaw ma ndax seetlu nga ko.
Non, moom laa seetlu, Ibrahima Faye Beuz, moo tax ma
Est-ce que nekkul di saxaar? Est-ce que nekkul di saxaar?
Non, déggoo li ma la wax, Ibrahima Faye Beuz. Dama gis Modou Lo boo xam ne bu serein, dama gis Modou Lo boo xam ne nii daa yàkkamtee jàkkaarloog Siteu, dama gis Modou Lo boo xam ne nii daa am lu mu soxla ci Siteu pour jëflante ak moom.
Fadam, man ci loolu laa bëgg a laaj Modou, ci loolu laa bëgg a laaj Modou, ndax combat am ak Siteu combat la boo xamante ne ni dafa laaj stratégie bu ñu préparé ñëw indi ko ci bisu làmb ji, wala dafa laaj loo combat boo xam ne ñëw ba ci biiru combat bi, lu sama adversaire indi ci laa koy fekk si pour bëreeg moom?
Ah non, làmb moom ma ne ko yëpp dafay laaj stratégie. Parce que nit ku nekk am ngay fort, am ngay faiblesse, mais ci yooyu ngay liggéey nag mu nekk stratégie, boo ñëwee nag nga appliqué. Mais yaaw jaal sax bu bëreeg moom laaj na stratégie ah.
Ci faiblesse su Siteu, identifié nga ci loo xamante ne ni mën na gaawal combat bi?
Non, kenn du dem guerre di yóbbaale say di xaw ma lan war a dem guerre di wax say gànnaay lay defee wala nii naana, mais daal ñun ni ñu war a nekk yëpp ñun ñu ngi ci di ñaan Yàlla may ñu talak fekk la ba le 24 novembre incha Allah lu ñu liggéey ci appliqué.
Sa adversaire dafa wax fort, wax faiblesse, te ku wax fort wax faiblesse ci champion, c'est-à-dire suivre nga ko.